Sama doomu baay moo doon jéem a yàq sama sëy. Sama yaay ak sama papa bu ma nekkoon xale lañu tas. Après ñoom ñaar ñëpp duggaat nañ ci buumu sëy bam fa yeneeni doom. Bu ma amoon 10 ans la sama yaay dem extérieur, mu bàyyi ma sama kër pap, mais jabaram daf ma doon xatal ci kër gi. Musuma bëgg te def na ma lu nekk ba ma daw sama kër maam. À l'âge de 20 ans laa xamanteeg sama jëkkër. Léegi def nañ 10 ans de mariage. Daal sama rakk ji daa commencé cours université. Mais comme que sama kër papa daa sore fu muy jàngee, daf ma laaj ndax mun na toxu ci sama kër. Ma waxtaan seeg sama belle famille ba ñëpp d'accord si. Defaree nañ ko sax chambre pour mu nekk à l'aise. Moom daa toxu ci 2 mois rek ma commencé am problème ak ñoom, ndax da doon wax sama biir nopp bi, doon ma jaxaseeg ñoom. Man nag ma dof ba topp ko si. Si laa commencé bañ sama belle famille, surtout sama goro bu jigéen ak sama rakk jëkkër, ndax dama doon xalaat ne ay hypocrite te dañ ma bëggoon ak tàkkaleeg sama borom kër. Te fekk loolu yëpp du woon dëgg, mais sama doomu baay bu seytaane bi moo ko doon def sama xel. Man dama foogoon ne lu mu doon wax yëpp pour bañ ma sonn ci sama sëy bi rek, ndax kenn bëggul gis sa mag bu jigéen di souffrir ci néegu sëy. Léegi effort yi ma doon def ci kër gi yëpp laa bàyyi woon. Dama doon jekki saay sax duma togg, te xamoon naa ne mère bi mënatul sax dox masamaak dugg ci waañ bi. Doon naa dem sax ay week-end sama kër xarit, bàyyi fa samay doom. Ma bàyyi waale nu ma doon waxtaaneek sama rakk jëkkër ji, di continuer di def ay caprice yi ma sama doomu baay bi doon conseiller pour punir sama belle famille. Doon nañu toog ci salle bi sax di dégg suñu rajo, def suñu musique ak volume bu fort, teg ci di fecc suñuy TikTok. Un jour sama jëkkër daa ñëw pour waxtaan ak man, laaj ma lu tax ma commencé di comporté wu nii. Ma tontu ko ne bëgguma nekk mindaanu kër gi. Bu ma ko waxee loolu, si la ma xamal ne togg rek la ma sant, ndax duma fóot, duma raxas te duma faral di ménage. Après mu xamal ma ni daa bëgg sama doomu baay bi ñibbi këram, ndax bu mu ñëwee laa commencé déconner. Man ma bañ ne du ñibbi te mero ko si. Le lendemain ma nettali yépp sama rakk ji, mu conseillé ma ma ñaan baat, dem dëkk si sama kër bu ma sama yaay tabaxal Sénégal. Ci laa commencé ubbi sama bët si moom, ndax xalaatul sax samay doom, mu bëgg ma tas samay sëy. Sama jëkkër daf ko mujjee dàkk ndax daa bàyyi jàngeem te du def dara ci biir kër gi. Tey daa ñëw seet si ma pour jox ma benn garab bu ko sëriñam jox, ne pour sàmm sama digganteeg sama borom kër la, mais sama xel dalu ci dara. Lan moo ci seen xalaat ci loolu?